أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، فكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu jotalee muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di sant bu baax a baax suñu borom ci kattanal gi mu ñu kattanal ci dellusiwaat ci jotaay bii di jotaay poésie mouride. Di njëkk jaajëfal bu baax a baax Mafatihul Bichri TV ci njiital sëñ Madiama mi nga xam ni wàllu technique bi bu ngeen ñu mënee jot fépp ci àdduna bi, ñoom ñoo tax. Di sant bu baax ñi koy jàllale, muy Touba Vision ak Mouridiya, UCAD TV ak Touba Monde bi, ak bépp plateforme boo xam ni ñu ngi ñu fay bàyyi xel. Di sant tamit sëñ Touba bu baax a baax ci màggal gi nga xam ni jàll na ci jàmm, te moo teewoon sax mois d'octobre bi ñu amal jotaay, ndax dañoo génn ci màggal gi, ñu koy xawoon a bari, moo tax octobre bi defuñu jotaay poésie bi ñuy amal weer wu nekk. Waaye jaroon na ko, ndax màggal gi biñ koy séentu mel na ni amoon na ay njàqare yu ci amoon, waaye bi mu jàllee xamante nañu kéemaanu sëriñ bi, xamante nañu ber gu sëriñ bi beru, xamante nañu tawféex bi sëñ bi defal, ji suñ borom defal sëriñ bi bu wér a wér a wér. Ndax mel na ni sax jàngoro ji ñu doon tiit dafa mujj gën a néew doole lool ci Sénégal, donte mu ngi yokk feneen. Ñu ñaan Yàlla fépp fu muy yokkoo suñu borom jeexal ko fa, ba ñëpp dellu si delluwaat ci seen yitte, barkeb sëriñ bi, barkeb màggal gii nu génn, nga xam ni sëñ bi waneeti na ci boppam. Di sant bu baax a baax Collectif des Mourides de France ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon ca yee weesu, te muy professeur Souleymane Bachir Diagne ak professeur Mourtala Mboup. Di leen sant bu baax a baax. Retour yi ñu jot wane na ni wax dëgg Yàlla seen taxawaay amoon na solo lool, kon ñu ngi leen di sant bu baax. Tey jii nag sëñ professeur Galaye Ndiaye moo ko nar a jiite incha Allah. Xam naa dana yëg si ci kanam. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax fu ngeen mën a nekk. Xanaa di jox rek ci Moustapha Diouf mi nga xam ni moom lay àndal modération bi, mu nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp. Bu ko defee dalal Serigne Galaye, ñu introduire te dugg ci liggéey bi incha Allah. Kon sëñ Moustapha, bu dee yaa ngi ñuy dégg rek, noo bàyyi la kon nga nuyoo ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu déglu incha Allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant ci li ngeen ñuy teewlu. Seydina Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ci sant yi nga sant. Ma ci dolli di sant mbokk yi nga xamante ne ñi ñuy topp te saa su ne ñuy def yitte ci di ñu bind ak di ñu woo ngir di ñu jox ay voies et moyens wala di ñu wan ay yoon pour ñu gën a ñoŋal liggéey bi. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom doon leen barke. Tey nag man moom sama nuyoo du gudd, damay jàll rek ci présenter suñu invité comme ñi weesu, muy sëñ professeur Mourtala Mboup ak professeur Souleymane Bachir Diagne. C'est des gens yoo xamante ne am nañ taxawaay boo xamante ne liggéey nañ liggéey boo xamante ne daanaka jaratu ñu leen di présenter, waaye day nekk rituel boo xamante ne on va sacrifier à ce rituel là pour vous dire que le professeur Galaye Ndiaye moom universitaire la, islamologue, di conférencier, spécialiste du mouridisme, boo xamante ne Sénégal ak Mauritanie moom fa la jóge, fa la bàyyeekoo, fa la màggee. Moom il est diplômé de la grande université Al Azhar en théologie et philosophie islamique.
Le professeur Mohamed Galaye Ndiaye a également obtenu un diplôme d'études approfondies DEA en philosophie à l'université de Liège. Moom fa la jàngee ci jàng yu kawe yi. Et pour finir, il est docteur en théologie de l'université Ansari, pardon, du Liban. Il fut l'imam de la Grande Mosquée de Bruxelles et directeur de l'Institut européen, l'Institut islamique européen. Il est actuellement responsable de l'Institut Al-Mihrab à Bruxelles. Il est également auteur de plusieurs ouvrages, dont le plus connu est sans doute Sabilou Salam ou La Voie de la paix, qui apporte une lecture nouvelle de la pensée musulmane africaine et met en lumière les enseignements de la philosophie de Cheikh Ahmadou Bamba. On peut également y lire des passages inédits sur El Hadj Oumar, Maba Diakhou Ba, El Hadji Malick Sy, Cheikh Ibrahima Niass, et cetera. Professeur Galaye Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal.
Di leen nuyu, di am mbégte lool nag di ànd ak yéen ci jotaay bi, di sargal nag ñi nga xamee ni ñoom ñoo ma jiitu ci plateau bi, muy le professeur Souleymane Bachir Diagne ak sama cousin, sama mag, professeur Mourtada Mboup. Di am mbégte lool nag di ànd ak yéen ci jotaay bi. Xanaa rek corriger tuuti ci présentation bi, doctorant la, du doctorat. Donc voilà, di leen ziar bu baax, di nuyu sama xarit, sama wëlëre, sëñ Omar. Xam naa ni yow, yéen ñaar moom, ku seq ak yéen jotaay moom dina am solo lool, je pense. Di sant aussi ñi ñuy déglu ñëpp, di ñu seetaan, ànd ak ñun ci jotaay bi, incha Allahu taala.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëriñ Galaye, ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax, la fay nuyoo, di sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ci dalal gi ñu la dalal fii, ndax yow moom da ngaa bokk ci ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay modèle ngeen daal ci lii ñu bëgg ak li ñuy def ak li ñu bëgg a doon ñun, muy gëstukat ak leerlukat ci diine ak xam sa diine àdduna ak di ci xeltu lu baree bari. Kon nag wax dëgg Yàlla, mbégte la bu baax a baax ci dalal la, di la sant bu baax ci disponibilité yi. Xam naa yitte yi bari na lool lool, tegendaay yi bari na, waaye mel na ni jotaayu xam-xam fu ñu la ci wooyee rek, saa yoo ko mënee, wax dëgg Yàlla, teew nga. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk sa xam-xam te barkeel la te dëgëral la te musal la ci bépp ndog, incha Allah. Xam naa dinañ gën a dugg ci waxtaan ci kanam, waaye dañuy bàyyi Moustapha mu présenté kon ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu war a gaaral seeni mbind tey, incha Allah. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Professeur Galaye, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, kontaan lool ci teewaay bi, bokk ak yow jotaay. Donc jotaay bi tey dinañ ko ubbi ak bismillah.
Waa, dafa mel ne da ngeen a sàkk woon ci man ma def benn introduction bu ndaw, wala dañ koy def après? Xaw ma nu ngeen ko bëggee.
Waaw, mën nga koo def, mën nga koo def sëñ, incha Allah.
Voilà, waaw. Kon ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yëpp yi ñuy déglu, di sant ñi nga xamee ni nag ñoom ñoo taxawee jotaay bu mel nii, di jotaayu poésie waaye di jotaayu xam-xam. Bu ñu nee jotaayu poésie nag, dafay laaj aussi ñu xam poésie, anam lan mooy wàccuwaayam, lan mooy wàccuwaayam ci cerveau doomu aadama, parce que loolu dafa nekk lu am solo, ñu war ko mën a xam, ndax xam-xam yi dañu wuute. Ni xam-xam yi wuute noonu la balluwaayu xam-xam ci biir cerveau doomu aadama bi, benn bu ci nekk dafa am béréb boo xamee ni moom lañ ko jagleel. Comme ni nga xamee ni noonu la Francis Bacon wala nga ni Bacon, ni nga xamee ni noonu la leerale ñetti mbir yu am solo yoo xamee ni bi muy classifier xam-xam da ko séddale si ñetti wàll. Bi ci njëkk mu wax ni mooy mémoire. Mémoire, arab di ko wax azakira. Am lu ñuy tuddee La raison, muy al aql, am aussi li nga xamee ni moom la ñuy tuddee l'imagination. Donc benn bu ci nekk ci ñoom am fànnu xam-xam boo xamee ni moom lay ball, te lépp ci biir cerveau doomu aadama la. Li nga xamee ni moom mooy xel, li ñuy tuddee xel, moom moo ball li ñuy tuddee philosophie ak bépp xam-xam boo xamee ni ci wàllu boobu la jëm. Li nga xamee ni moom mooy mémoire moo ball xam-xam bi nga xamee ni moom la ñuy tuddee histoire. Ndax mémoire, ku ko dégg rek, comme mémoire téléphone, nga xamee ni fa la ñuy denc information yi, saa ñu ko soxlaa génnee ko. Kon kooku mooy li nga xamee ni moom mooy jëmmal li ñuy tuddee histoire ci xam-xam yi. Waaye mu des benn partie, pàcc boo xamee ni moom la ñuy tuddee l'imagination. L'imagination nag moom mooy jur lu ñuy tuddee poésie. Donc ci arabe ñu koy wax al muxayyila, mooy béréb bi nga xamee ni moom mooy xalaat, waaye xalaatul comme ni xel di xalaat. Ni muy xalaatee mooy sentiment moo koy jur ak yëg-yëg. Loolu tax poésie maanaam dafa nekk loo xamee ni yëg-yëg la, mooy li gën a sincère ci li doomu aadama di def. Li nga xamee ni xel da koo xalaat ba mu nàcc, mu génnee ko, xam-xam la. Waaye bu ñuy xool li gën a dëggu ci doomu aadama mooy la poésie, parce que poésie mooy yëg-yëg, mooy sentiment, mooy li ñuy tuddee shuur, muy sentiment bi nga xamee ni moom ngay yëg ci sa biir. Moo tax kii woy te mu nekk woykat dëggantaan, buy génnee woy wi, donte sax mën naa bañ a xam ni nga xamee ni moom la ñu tege, maanaam règle yi nga xam ne moom la ñu teg ni poésie nii lay mel, mën na ko bañ a xam ba pare di woy te muy jub kocc, ndax la muy wax dafay ànd ak ton bi, dafay ànd ak wëzn bi, balance bi day ànd ak moom, ba pare mu neex a dégg, waaye tamit di neex ci biir xol. Waaye tamit nit ki koy dégg aussi mën nay dem ba nga xamee ne ci muy déggee wax ji, day dem ba nga xamee ne day jaayu. Donc looloo tax poésie nekk lu am solo. Poésie aussi nekk loo xamee ni, surtout dans la poésie wala la littérature anté-islamique, nekkoon magasin bi nga xamee ni ci lañ doon denc, maanaam moo doon mémoire histoire. Maanaam su ma doon wax, dama naan tey poésie fa mu juddoo ca la péninsule arabique, poésie moo nekkoon magasin bi wala moo nekkoon mémoire bi nga xamee ni ci lañ doon denc xam-xam, ci lañ doon denc histoire, ci lañ doon tënk histoire. Looloo tax poésie kon am cëslaay bu am solo ci histoire, waaye nekkaat beneen cëslaay bu am solo ci bi nga xamee ni aussi Serigne Touba Xaadimu Rasul ñëw na ci jamono, jël ko moom tamit def ko mu nekk outil de connaissance. Parce que loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Serigne Touba jëlul maanaam poésie parce que lu neex la, loo xamee ni nit ki bu ko déggee day jaayu, nit ki bu ko déggee lu neex la, mais daf ko def mu nekk benn canal boo xamee ni daf ci jaare la xam-xam. Loolu lu am solo la. Mooy lan? Mooy gis na ni waa jamonoom téere yi guddoon nañu gudd yoo xamee ni ay volume la daan doon, nga xamee ni pour nit ki war koo mën a peeg, war koo mën a jàng, da daan am ak jafe-jafe. Loolu tax Sëñ Tuubaa tànn benn façon boo xamee ni dina ci mën a tënk xam-xam yi, ba pare mu gàtt, ba pare mu neex a takk, neex a mokkal, neex a comprendre. Moo tax mu wax: "Wa kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hada jili." Nee na seen téere yi dafa nekk lu gudd, moo tax man ma tënk ko, résumé ko, condensé ko, waaye tamit jaarale ko ci ay moyens yoo xamee ni muy ay canaux yoo xamee ni mooy la poésie, pour mën a saxal xam-xam boobu. Tey xam nga am nay xam-xam yu bari yoo xam ne tey jii boo ko bëggoon a mokkal, jël ko ci prose nii rek, maanaam li ñu wesar day jafe. Mais bu ñu ko defee poésie, def ko poème, maanaam tënk ko, di nga ko mën a mokkal ba pare xam-xam boobu saa yu ko soxlaa nga mën koo génne ci ni mu gën a yombe, ndax day neex a takk, ba pare mën a des ci mémoire, ba pare saa yoo koy wax sax, yow mi nga xam ne yaa koy nettali, di ko nettaliwaat, da ngay am yëg-yëgu mel ne ni yow yaa ko doon bind. Kon loolu tamit mu nekk loo xamee ni lu mat a bàyyi xel la. Tamit ñu xam ni jotaay bi dafay am lu muy signifier. Li muy signifier rek mooy ni kon murid yi dégg nañu message yu Serigne Touba, dégg nañ ko. Lu tax ma ni dégg nañ ko mooy Serigne Touba bi awliya yi, nitu Yàlla yi, bi ñu jógee, kenn ku nekk ci ñoom di wax ni man lii mooy sama karaama, sama karaama, maanaam sama kéemtaan mooy julli naa ci géej gi, wala maa sauvé sama taalibe ba mu nekkee ci ay jafe-jafe, wala man ba Jibril ñëwee keroog maa dajeeg moom ca place sàngam, man maay nangam, maay nangam. Sëñ Tuubaa moom nuroo gi mu nuroo ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que le miracle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, al mu'jizatul kubra, muy le grand miracle de l'islam, c'est le Coran. Donc c'est un texte, donc c'est un texte littéraire, c'est le Coran. Serigne Touba tamit, son miracle le plus grand, c'est ses xasida, ce sont ses écrits. Looloo tax mu wax ni karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Donc kon moom gis nga ko, au lieu que mu tànn comme li wali yi def ak ñu bari nga xamee ni dañuy wone seen ay karama, mu nekk loo xamee ni physique la, loo xamee ni aussi c'est éphémère, parce que kii def karama bu ko defee, ña ko fekkewul woon bu ñu ñëwee duñ ca mën a jariñoo, parce que ca kanamu ña ngi ko doon defee rek lay amee, bu ko defee mu jeex. Sëriñ Tuubaa nag, il inscrit donc sa karama dans l'histoire, donc il pérennise sa karama comme écrit, comme ni nga xamee ne Alquran noonu la nekkee ce miracle bi nga xamee ni dafay pérenniser wu dans l'histoire. Donc looloo tax Sëriñ Tuubaa bu waxee ni nekk ni moom mu'jiza mutaaxira la, je suis un miracle postérieur, ça veut dire que ces écrits vont toujours rester, demeurer, et ils vont aussi éclairer donc l'humanité, donc ad vitam aeternam. Donc loolu lu am solo la, ñu bàyyi ko xel, ñu xam ni kon jotaay bi dégg Serigne Touba la, noonu lañ ko mën a jàppee, mooy dégg nañu, alhamdulilah, sant Yàlla, dégg nañu Serigne Touba, xam nañ aussi outil yi nga xamee ni moom la daan jëfandikoo pour tasaare xam-xam, ñu ci soññiwaat jeunesse bi pour ñu jëlaat outil boobu jëm ci tasaare xam-xam. Kon jàpp naa ni jotaay bi wuyu na boppam, waaye tamit jotaay bi murite na, jotaay bi Serigne Touba na. Donc loolu lu am solo la comme introduction. Incha Allah dinañ gën a ñëw ci tomb boobu ci xam-xam ak Serigne Touba ni mu ko yaatale. Xam nañ sax ni sëriñ bi dem na sax bay wax ni xam-xam ci jëmmi boppam du lépp mooy li am njariñ. Xam nga loolu c'est une théorie boo xamee ni bu am solo la. Laysa kullu ilmin naf'an zahtiwa wa laysa kullu ulama fi istiwa. Nee na xam-xam yépp en fait du mooy li mooy, du xam-xam boo gis rek jàng ko, du xam-xam boo gis rek day jariñ. Waaye nag, waaye tamit na nga bàyyi xel ni du ku ñu ni boroom xam-xam nga rek sa xam-xam aussi war naa mën a jariñ. Loolu am solo. Ba pare boroom xam-xam yépp aussi tolloowuñu ay niveau. Li wa laysa kullu ulama fi istiwa. Donc loolu daf lay jox benn théorie boo xamee ni maa ngi koy bind actuellement. Am na jamono sax defoon naa ci benn conférence bu ndaw, man ak sëñ Omar Ba ci Paris, bi may leeral cerveau Sëriñ Tuubaa ni mu séddalee le cerveau humain. Ci loolu laa doon gëstu ba gis Francis Bacon ni nga xamee ni noonu la séddale xelu ba cerveau doomu aadama ci ñetti pàcc yooyu. Sëriñ Tuubaa maanaam li mu def moom tamit mooy leeral ni xam-xam ci jamonoom amoon na crise, xam-xam ci boppam moo amoon crise. Donc moo tax boo xoolee ay mbindam lu ci bëri, Sëriñ Tuubaa dafay leeral lan mooy xam-xam dëggantaan. Al ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nurun maa diraya faqsud bihi wajha aljalil ya fata tajid jazaaka naiman thabata inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna alfunun. Loolu boo ko xoolee, bu fekkee ni ab tableau la ñu tegoon sa kanam, da ngay gis ni ñetti mbir moo taxaw sa kanam. Al ilmu la bi kasrati riwaaya. Donc da ngay jël riwaaya nga teg. Riwaaya mooy lan? Li riwaaya, c'est la narration. Riwaaya mooy lan? Mooy ki nga xamee ni dafay nettali, c'est-à-dire que ni moom xam-xamam mi ngi taxaw ci mémoire, xam-xamam mi ngi taxaw ci mémoire. Al ilmu la bi kasrati bal innahu nuurun. Donc jëlal nuur nga teg ko. Nuur mooy lan? Nuur, c'est la lumière. Donc jëlal xol, ndax lumière ci xol lay dugg. Jëlal xol nga teg ko. Donc jël nga mémoire, jël nga xol teg ko. Léegi mu ni la al ilmu la bi kas bal innahu nuurun ma'a diraya. Donc jëlal la raison nga teg ko. Donc gis ñetti outil la Sëriñ Tuubaa jëmmal, muy la mémoire, la raison et le cœur.
Le cœur mu symboliser ak la lumière, ak la lumière. Loolu li muy tekki mooy lan? Mooy ni pour nga nekk boroom xam-xam ci l'islam, pour ñu reconnaître ni yow boroom xam-xam nga ci l'islam, sa xam-xam xam-xam la bu lay jariñ fii ak fa nga jëm, mooy il faut que ñett yi nga dajale ko. Mooy il faut que nga am discernement, la raison, le discernement, mais il faut aussi nga am mémoire boo xamee ni dina mën a jàpp, dina mën a takk, waaye tamit il faut que nga am leer goo xamee ni ci jëfe xam-xam boobu ci la leer googu di ballu ko di génn. Loolu mooy nuur, loolu mooy defar sa comportement, loolu mooy defar citoyen ba nga xamee ni dana nekk koo xamee ni ku mën a jubal la. Ndax xam nga ni philosophie bu njëkk, ku mel ne Socrate da daan wax ni al ilmu fadila, nee nañ xam-xam boo ko xasee jàng rek da ngay jub. Philosophie loolu lañ jàppoon. Sëñ Tuubaa ñëw ni leen déedéet, juum ngeen, du ni da ngay am xam-xam rek jub, parce que gis nañu ni koo xamee ni avocat la, gis nañ koo xam ne procureur la, xam luy loi, xam luy droit, xam lépp, ba pare du jubal. Kon am xam-xamu jubal taxul nga jub. Sëñ Tuubaa loolu la ñu jàngal. Kon nee na am xam-xam rek taxut a jub. Te gis nañ ci histoire wa sha'nu Balaam allazi tabaxara, Balaam ibnu Baawra nga xam ne amoon na xam-xam, waaye gis nga fa mujje, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci histoire Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Kon li am solo mooy li Sëñ Tuubaa wax ni faqsud bihi wajhal jalili ya fata. Yow miy jàng xam-xam, yow miy jàng poésie, yow mi bëgg a tasaare njàngaleem xam-xam, faqsud bihi wajhal jalil, na nga ci jublu jëmmi sunu boroom, waaye bu ko jël di ko def ay di ko werante, du bu ko jël di ko puukare, bu ko jël di ko def di ko utiliser ci beneen anam boo xamee ni du la jariñ ëllëg. Kon ci gàttal, maa ngi jàpp ni sax maa ngi guddal, waaye loolu dina xëy na dinañ ko mën a jàpp comme introduction ci jotaay bu am solo bi. Di bég nag ci ñi nga xamee ñoom ngeen invité, jot naa yor tuuti ci seen texte yi, waaye ñu ngi leen di xaar incha allahu. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Professeur Galaye, wax dëgg Yàlla, booy wax duñ la bëgg dog, ndax wax dëgg dafay dugg ci aspect yoo xam ne daanaka sax bàyyiwuñ ko woon xel. Te loolu it mooy solo jotaay bi. Maanaam bi ñu nee jotaay rek, wax poésie, wax murit, dafa mel ni baat bu ci nekk am na lu muy signifier, baat bu nekk am na lu ko tax a jóg, te itam bu ñu leen boolee am na lu muy génne. Te loolu sa kàddu yëpp, fi nga tàmbalee ba fi nga jeexale, daanaka daf ko indi bu baax a baax, indi ci ay maanaa yu am solo. Wax dëgg Yàlla, xam naa fi nga daaneele rek muy xam-xam bu am njariñ. Defe naa Sëñ Tuubaa bu fekkee am na lu mu insister bu baax a baax, loolu bokk na ci. Maanaam lépp looy jëf, nga jëf ko te Yàlla tax. Sàkku xam-xam, Yàlla moo war a tax nga jëfe ko, ndigalu Yàlla yi, moytoo ko tereem yi. Loolu su xasee am rek, kon ca la ñuy mën a wax ak njub. Waaye du caagin dajale ko rek di ko tari ak di ci weranteeg yooyu. Loolu leeral nga ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te jamono ngi joo xam ne wax dëgg Yàlla loolu defe naa war nañ ci insister bu baax a baax. Xam leen ni yow miy jàng, d'abord sa digganteeg Yàlla moo tax nga koy def, ngir jëfe ndigalam yi, moytu tereem yi. Te it boo ko defee noonu dina doon leer goo xam ne dina la mën a bijji jëmale ci yoon wa nga xam ni moom la suñ borom digle. Te lu baree bari dana mujj yomb ci yow. Waaw, ndax xam-xam dafa barkeel, waaw, barkeel bu baax a baax. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci introduction boobu. Xam naa sax mel na ni du fi jotaay bi yemoon sax, gars yi duñ ñu mën a wax dara, ndax jëlee nañ fi ay bind yu am solo. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, xam naa di bàyyi sëñ Moustapha rek kon mu présenté kon suñu invité yi incha allah. Bu ko defee ñu gaaw dellu si waat ci sëñ Galaye, ndax xam naa am na yoo xam ne dañ calaat na ko nañu ko incha allah.